Mooy stade Arène Nationale bu Pikine, ñu ñëw si final bi nga xamante ne mooy final tournoi CEDEAO bi. Ñu nekk si digg géew gi nag. Boo xoolee Sénégal moo ngemboo ngembul rouge yi, ñoo am bande rouge yi ci ginnaaw, ceinture rouge bi. Ñoom ñoo am ceinture rouge yi ci ginnaaw, ceinture bleu bi ci ginnaaw. Xam nga lamb moom nii la demee. Xoolee àdduna bi ci réew Afrique yi, yenn réew yu bari tey ñu ngi fi ci li nga xamante ne mooy drapeau CEDEAO bi. Mais léegi léegi ñu xool Burkina ak Nigéria. Nigéria jël na troisième place bi. Sénégal léegi léegi marqué na un point. Arbitre atte na leen. Bari indaale nga machine bi ah. Waaw, tey yor naa carte, da nga may ko tey si carte. Arbitre sifflé waa na. Mooy de 76 kilos yi. Sénégal ak Niger. Sénégal Niger. Waa da lay manuel wala lu muy def noonu. Boo xoolee Sénégal yor nañ xeetu bëre boo xamante ne nii tabaarikàlla macha allah, bëre boo la xamante ne nii tey ah waaw. Final bay nekk nii bay di final bi ñuy bëre nii. Di nuyu réew yi fi nekk yëpp, di wax Sénégal nii ngi nii. Ma lamb foomu góor la ñu dem ba di def ay Afrique, def ay CEDEAO, dëkk yi jóge fu ne di ñëw. Yoon la nag Sénégal Niger ba léegi. Bay di bëre bi day compliqué. Eh waay, xam nga ne 76 kilos yi ñooy tolloo doole, mais boo xoolee ci côté entraînement mbëru Sénégal ak yeneen mbëru dëkk yi mënuñoo yem ay bindu. Parce que tout le temps boo xoolee mbëru Sénégal dañuy chargé cuisse, biceps, bara. Atte nañu. Avertissement yaa ngi daal. Waaw, dafa am xaw ñoo tolloo doole ñoom ñaar, moo tax du yomb. Da lay takk, bu la takkee mbaa du la dur si suuf. Ndaamar joxe wet.
Wóorut. Cheikh Oumar daa war a joxe wet de.
Non, billaay walaay, damay daw fii nga ñëw fii.
Ndaama du joxe wet buur. Wër na la, jël na la, daa jàpp. Oh, avertissement bi dina la dal. Am nga deux avertissement, waroo jàpp ngemb. Warul jàpp ngemb, dañ koy tere bay di. Warul jàpp ngemb. Waagaan, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Atte nañu. Niger gagné na. Waaw waaw. Gagné na par avertissement. Mu ngi ko may confiance mooy de soixante. Waaw. Mooy de 76 kilos yi. Waaw. Xam nga tournoi CEDEAO dafa am règlement de toro bay di.
Waaw.
Règlement bi dafa jaar yoon.
Dafa jaar yoon, waaw.
Boo jàppee ngemb mën nañ la sanctionné. Boo ko jàppee deux fois dañ lay sanctionné, disqualifié la, jox ko la victoire. Te ñaari dëkk yi xaw nañoo méngoo bëre. Waaw. Xaw nañoo méngoo bëre. Sénégal moo amaat rouge, moo ñu woon ginnaaw. Niger moo ñu woon kanam. Jàppante nañ ñoom ñaar.
Daa mel ni Niger dafa progressé.
Waaw, ñu progressé si.
Dafa progressé.
Waaw waaw waaw. Bay di yow xam nga làmb. Dëgg la. Parce que boo xoolee mu ngi ko da koo sol naax. Te bu dëbbee sol mun na daw, day doo fël ànd ak yow paquetel doon suuf. Comme amul jàpp ngemb, mais bu siggee mun na am tànk ci suuf daw ak yow lay def. Te boo xoolee léegi yeneen dëkk yi léegi commencé nañoo muus. Parce que xam nañ dañuy suivre léegi lutte Sénégal carrément. Parce que xoolal loxo bi mu sol ci kaw. Xoolal li loxo bi du ko arrangé. Waaw. Li mën na ko ceew plaqué. Xam nga kii di bëre ndaanaan la. Gandia Fama. Boo ko fekkee Sénégal gi nga bëgg. Waaw. Ndaanaan la Gandia Fama, dafa mën a bëre xale bi. Jiga Niger dañuy sol. Waaw, Gandia ki mooy Gandia Fama. Da ko yel parce que dur ko suuf. Da lay yenu, waaw waaw. Bu si da koy yenu de. Gandia Fama la. Wala ma supporter yi. Gandia Fama daa mën a bëre buur. La ilaha illallah. Mbërum soose la. Gandia ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan la.
Muy ndaanaan.
Nee rebare neex na de.
Waaw, ñu ngi si moins de 100 kilos yi fi mu ne nii. Boo jugee 100 kilos yi jëm 120 kilos yi. Cheikh Omar photo ma, Cheikh Omar photo ma. War nga ma photo Cheikh Omar. Cheikh sama waay la. Waaw. Sénégal am na deux ak benn nul ak benn défaite. Waaw, 2-1 la. Ñu ngi ci moins de 100 kilos yi. Niger moo takk bulo, moo ñu woon kanam. Sénégal Yanu yanu door si suuf. Waaw waaw. La ilaha illallah. Yanu door si suuf. Sénégal a mel ni. Sénégal day demee ni. 3-1 la.
3-1.
Waaw, match bi 3-1 la.
Jël bi daa gaaw sax.
Waaw, 3-1 la. Boy Faye ni si digg géew gi mooy ne 120 kilos yi.
Abu départ na de.
Boy Faye moo ñu wan ginnaaw. Moo takk morceau bu xonq bi ci ngemb li. Mooy ceinture drapeau rouge noir. Ba ci man lii ñun bañ demee championnat d'Afrique lii ñu doon defal. Ceinture bleue, ceinture rouge. Awa ak amba la. Aka awo.
Ambroise ngi kaas de.
Ambroise mu ngi kaas heure bi.
Waaw, heure bi, heure bi, waaw.
Si dafa yéex. Ambroise ngi kaas heure bi. Dafa war a am avertissement. Li mu kaas nag yoon la. Waaw, li muy kaas ni yoon la. Ci côté heure bi la kaas.
Waa ji pare na lu yàgg di ko xaar.
Waaw. Boy Faye, Boy Faye ak waa ji. Boy Faye dem dana bëre indi final dafa ñàkk.
Waaw.
Boy Faye ba léegi. Xam nga li final la. Final la ñuy bëre nii. 100 kilos yi ñoo nekk nii ndeysaan. Mbër mi may la bu may loolu Boy Faye déedéet. Bul bëre loolu Boy Faye. Loo ci def na assuré. Ah? Boy Faye lépp lu mu ci def na assuré.
Assuré, waaw.
Waaw. Dama lay mbot force amul fenn.
Passivité.
Amul fenn. Parce que Boy Faye da ko bëgg a forcer mbot mi.
Da ko bëgg a forcer génnee ko waat mu am trois avertissement.
Waaw. Waaw, loolu la bëgg.
Parce que am na deux.
Dëgg la. Xam nga Niger dañoo mën a bëre. Mais nag góorgóorlu la ñu ma final.
Waaw waaw.
Waaw, ay jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañ moom.
Waaw, parce que lu mat ay 20 góor wala 40 góor fu ñu jàmbaar la.
Waaw.
Ba añ ba yenn góor gi dem final, góor ñi ay jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañ.
Waaw. Ay jàmbaar lañu. Mais Boy Faye
Waa ji daa mel ni mbëru tànk la.
mbëru tànk la, mais li Boy Faye bëgg a bëre moom du loolu.
Waaw.
Te waa ji mun na mbot, mbot kan la.
Mi ngi koy jox wet bi.
Mu ngi koy jox wet gi. Mais bu ko Boy Faye ceinturé mu bàyyi àdduna de.
Da bëgg mu jël tànk mu door ko mbot. Waaw waaw.
Bay di bu ko Boy Faye ceinturé dina yaakaar Sénégal yëpp Boy Faye rek a mën a takk.
Waaw. Dëgg la.
Parce que Boy Faye ni mu toll kii ponkal la. Lamb ñoo ko moom.
Ñoo ko moom moom.
Waaw. Taa bi jeex na.
Te nag ay poids lourd lañu.
Nigérien bi da ko bugg a génnee.
Ndeysaan.
Boo xoolee da ko bugg a génnee pour am avertissement.
Waaw. Da ko bëgg a génne. Mais Boy Faye na bëre ak moom, na bàyyi li muy bëre.
Boy Faye di bañ, gisoo rotation bi mu def.
Waaw.
Boy Faye dafa mel ni dafa bugg a concentré wu ci avertissement waa ji.
Waaw. Mais na bëre. Boy Faye ñëpp am nañu ne alaan la.
Yaa ngi may waaji muy yegg rek.
Mais daan nañu.
Ambroise ngi wax ak moom de.
Ambroise a ngi wax ak moom parce que neexu ko.
Ni mu bëree moo ko neexul. Waaw.
Boy Faye ponkal la.
Waaw.
War na mën a bëree neneen lu dul nii.
Est-ce que nekkul lim perdre individuel bi moo tax moo joué si loolu?
Waaw, mën na ci. Waaw. Da koy xaw a jàpp. Da koy jàpp. Mais tey yoon la woon na mbër yëpp ñëw.
Waaw.
Waaw.
Neexal journée bi.
Neexal journée bi.
Waaw. Xam nga yi boo fi gisoon Eumeu Sène.
Eumeu Sène war na fee ñëw.
Ah, war na fee ñëw.
Général Malika war na ñëw tuus.
Waaw.
Mbër yi mag yëpp war na ñëw tey.
Balla Gaye sax war na fee mën a ñëw.
Balla Gaye sax war na ñëw. Comme dafa voyage nag, mais mbër yi mag yëpp war na ñëw tey.
Waaw. Waaw.
Waaw. Libidor mooy daw di génn noonu.
Libidor.
Waaw. Mooy génn noonu. Waaw, mooy wër stade bi nii. Libidor ponkal la de. Libidor génn na. Arbitre sifflé waat na diggante Boy Faye ba léegi. Sénégal Niger. Mooy de 100 kilos. Libidor mooy daw noonu di wër stade bi ndeysaan. Boy Faye bu ko may tànk mën na la sukar bi. Mais Boy Faye li muy bëre dara baaxu ci. Waaw waay dara amul. Mais Boy Faye li muy bëre wóorut.
Dara wóorul ci li muy def. Bëre yi bëreelul Pikine, bëreelul Parcelles, réew mee ko sas, na def lu leer nañ. Loolu mooy wax.
Dëgg la Babacar. Dëgg la.
Muy dëgg de, Sénégal lay bëreel de.
Sénégal lay bëreel ko dafa bot drapeau.
Na ko jox cër.
Na ko jox cër. Bëre lu passé, bëre lu ginnaaw raay. Waaw. Waay waay lii mu ngi neex de. Waay fii fan la waay. Waay waay ambiance yaa ngi neex bay di fële. Diggante Dakar Midi ak Ndiaffate TV ak Ñooxi TV. Ndeysaan. Xam nga bu jeexee ni Boy Faye mooy am victoire bi.
Waaw.
Te Boy Faye ren am na compétition. Parce que final na ak Franc.
Ah, final ak Franc.
Moo Franc ñoo final fan yi passé rek ci ginnaaw yàggul dara.
Ku daan.
Franc moo ko daan par avertissement. Sénégal fii Boy Faye bokk na ci xale yi daa xa bëre. Waaw. Xale bu mun a bëre la.
Am na avenir ci lamb.
Dafa am avenir lamb kii po yaramu Balla Gaye la yor kii ponkal la.
Ponkal la.
Waaw. Boy Faye na bëre.
Abo ki kan la?
Xale bi xàmmeeguma ko. Jeex na.
76 kilos yi la ak Nigéria. Moussa Faye Sénégal.
Gaan maa ñëwaat naa la.
Moussa Faye jéggi na mbon ma.
Maa la ko wax.
An ko Moussa Faye jéggi na mbon ma. Moussa Faye jéggi na mbon mi.
Noonu ndeysaan.
Moussa Faye bu la waaj takkee mbaa di ci génn.
Technicien lay bëreel Moussa Faye moom moomu la. Waaw waaw. Te kami. Waaw lay ko ndeysaan.
Moussa Faye mi ndaanaan la de. Waaw, Moussa Faye daan na ko. Waaw, Moussa Faye daan na ko. Jël bu leer. Lamb ji démarré na.
86 kilos.
Waaw. Sénégal waaw.
Ansou Ndiaye.
Gandia Fama waaw.
Ansou Ndiaye.
Sénégal Nigéria la. Waaw, Gandia Fama. Sénégal Nigéria di Gandia Fama. Gandia Fama la bëgg a bëre noonu. Mbotum caral ma. Gandia Fama daan na.
Gandia daan na ko.
Gandia daan na. Gandia Fama daan na ko. Nee na d'accordul de. Coach nigérien bi d'accordul.
Entraîneur bi d'accordul de.
Coach nigérien bi d'accordul, kon nañ dem VAR. Nañ dem VAR. Gandia Fama loo wax? Gandia loo wax? Gandia kay. Gandia Fama. Niger ak Gandia Fama Sénégal.
Recours lañ demandé.
Waaw way.
Arbitre Niger bi d'accord Nigéria.
Waaw, parce que d'accordul. D'accordul. Mais nag affaire bi man bu doon man damay woote waat njaax la de. Waaw, xaw na lëndëm de. Parce que heure bi Nigérien bi dem, Gandia Fama doonoo kanam bi. Waa Malick a ngi ne la may seen.
D'accord ñu de.
D'accord ñu de. D'accord ñu.
Dañoo bind seen recours de.
Ah kon nañu dem VAR ñëwaat.
Ah, faaw ñu dem VAR de.
Dem nañ VAR de. Waaw, xoolal ma VAR bi. Xoolal ma VAR bi fii. Nigérien.
Ñu dem VAR.
Ñu ngi dem VAR.
Voilà, Mao, il faut arrêter jusqu'à ce que le recours soit validé.
Voilà. Bay di xoolal ma VAR bi. Ñu ngi VAR de. Malick, VAR lañ jëm.
Léegi nee na dañuy bind recours.
Waaw.
Buñ bindee recours bi si recours bi est irrecevable.
Waaw.
Ñu door a dawal vidéo bi.
Waaw, action ñu ngi dem. Ñu ngi dem.
Waaw, play na.
VAR baa ngi noonu ngeen jàkkaarloo.
Waaw. Ñu ngi dem de. Waaye ki ay waay ki li mu mel ne waagaan ni. Waagaan a ngi si suuf. Sitor ju ay waay Sitor buusal. Sitor. Ah. Sitor nañu ko
Sitor yàqal nañu sunu VAR waay.
Waay waay.
Ah,
Bi daa daanu.
Daanu na de.
Daa daanu mos.
Waaw, VAR bi li ma gis fii jël am na.
Jël am na.
Waaw.
Bi mu seetaanee affaire bi nee na ni xam na ne moom daanu.
Bay di sànq wax naa la ko ne bu fekkee Nigérien moo toog ci plateau Ci table la ñuy bëriwaat.
Combat fee rek.
Sénégal Dëkk moo xam ne dañoo fair play de trop.
Fee njaaxoo. Njaax nag laa xam nan lañ ko waxee en français.
Boo ko xamee wax ma ko.
Jaaxal na ma lool waaye.
E njaax nuñ joxe en français njaax?
Sama étudiants yi ci Bambey, njaax nuñ koy waxee en français, kaa leen wax ma ko.
Yaa maa ngi nii borom yi sedd yi. Faama xaar. Waa ndeysaan, jaaykat lamb bi xam nañ lamb. Noo gisee lamb ji?
Professeur.
Yaa ma noo gisee combat bi? Gandia Fama.
En français bu wax na ko.
Gandia Fama.
Bu wax na ko.
Waaw, doole. Coach Nigérien bari na li muy kaas.
Mu ngi noonu ndeysaan, mu ngi noonu.
Li muy kaas nu mu doon?
Waaw, yo fo o ñëweelu.
Gandia Fama ak Nigérien bi, combat bi métti na.
Waa njaax en français ma lay jël.
Njaax nu ñu koy waxee ci français laa bëgg a xam njaax.
Mu ngi noonu ndeysaan, Gandia Fama moo nekk noonu ak Nigérien bi rek.
Gandia Fama.
Da koy war ndombo de. War ndombo de.
Kii Gandia Fama.
Ndombo de. Da koy war ndombo de. War na ko ndombo de.
Gandia Fama war na Nigérien bi ndombo.
Gandia war na ko ndombo de, fas yéene daw ak moom de. Daana rek. Daana rek.
Xanaa bii leer na. Ko suma sëgg na, sëgg na, jël ma sëgg mi, sëngin mi, sëngem mi, sëngem mi, sëgg na, sëgg na bay di.
Dana ko sagal. Maa la ko
Kii mooy Gandia.
Li ma gis doy na waar.
Gandia.
Nee na fii sama territoire la.
Territoire am la Gandia Fama. Xam nga Gandia Fama ndaanaan la waay.
Waaw. Maa la ko wax ndeysaan, doyalul. Ñu nga ca ndeysaan arobase may bari.
Arobase may nekk noonu suuf.
Yàgg xamante nag ndeysaan.
Arobase. Arobase moo daan noonu wala dafa gaañu.
Mu ngi noonu ndeysaan, arobase. Kooku la ñuy wax arobase bay mari. Mooy borom bulum ndeysaan, moom moomu le.
Moom Mbay Bargny la tudd. Gambien bi kon Sénégal la, Mbay Bargny la tudd.
Bulum la dëkk, bulum.
Waaw, ngulum la dëkk. Ati ñu dem. Arbitre sifflé waat na. Papa.
Waaw Abu.
Namu naa la lool.
Barki Sëriñ Bamba maa la raw.
Boo xoolee arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Diggante Gambie Sénégal.
Gambie ak Sénégal ah.
Gambie ñëwoon ginnaaw, Sénégal ñëwoon kanam.
Lamb ju nar a neex.
Mais ñoom ñoo bokk ay bindu.
Ñoo nuroo yi ngeem mi tamit.
Ñoo bokki bër.
Ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk lépp nag.
Ñoo bokk Sénégal Gambie. Kon yaakaar naa ni la mën a demee.
Dëgg la.
Ah,
Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Barki yonent bi.
Amul lu xew.
Damaa bëgg a xëcc ni moo doo lamb kenn mënu la cee génne ci àdduna.
Lambi CEDEAO.
Lamb bi CEDEAO ji de mais nag neex na nag.
Waa neex na torom nag.
Waaw.
Parce que tamit yaakaar naa ne Sénégal yàgg na koo jël.
Dëgg la.
Nga gis arobase jël na tànk ordinateur.
Ara waaw.
Da koy mbot.
Bot la wala lan la, mbot la wala lan la.
Xoolal arbitre ba.
Waaw.
Ay waay ordinateur yaa na bëre borom àll bi.
Laay lay la la
Aka mën a bëre.
lamb feeñ na.
Lamb feeñ na.
Ordinateur dem na ko internet.
Ordinateur.
Ordinateur dafa mën a bëre.
Laay lay la la.
Ay Modou Faye. Waay Modou Faye ay ndaanaan waay.
Billaay.
Waaw waaw.
Arobase ak Modou Faye.
Ñoom mais ñaar ñi ñoo xamante.
Li lay wane lépp la def na mokk.
Non dañoo xamante.
Waaw.
Yàgg nañoo bëre.
Aha.
Ci àll beeg.
Waaw.
Ci Ndakaaru ak fépp.
Dëgg la.
Moo tax dañoo xamante.
Ordinateur moom Gambie lay bëreel.
Waaw non arobase.
Arobase ma bëreel Gambie.
Arobase mooy bëreel Gambie, mooy ndaamali, moo yor ceinture bleu bi.
Waaw. Bula bi.
Ordinateur mooy Modou Faye.
Dëgg la.
Moo dëkk ca Ñaaxar.
Ndeysaan.
Sénégal la représenté.
Waaw.
Boo dee xool mbëri Gambie yi xaaj bi ay sénégalais lañ.
Waaw waaw waaw.
Parce que Kaarang mooy frontière ba.
Ndeysaan.
Kon man nga ne ñaari réew yi benn lañ.
Benn lañ, benn lañ.
Ma nga noona kon abu.
Waaw ndeysaan.
Kenn du yow ci mim réew.
Kenn du yow mim réew.
Maa la wax loolu.
Papa dégg nga li nga xam ne mooy Modou Anta li mu wax si làmb ji.
Kooku naanaan kur li fajrin la. Barki yonent bi.
Moom daanaan la ci làmb.
Naanaan si la expert la si làmb.
Dëgg la.
Te yaakaar naa làmb boo ko gëstoo rek mokkal ko.
Xam nga boo xoolee arobase ak ordinateur benn la.
Ah, lépp si internet bi la.
Lépp ci internet bi la.
Boo connecté wala doom arobase te doo doon ordinateur.
Waaw. Des fois ñu la jël ordinateur bi nga te ñu la laal arobase bi.
Waaw. Waaw. Te boo laa arobase am sa email wala sa compte email.
Waaw waaw.
Ah, diggante machine bi ak ordinateur bi daal benn la de.
Ah. Benn la de.
Waaye làmb yu neex la nag.
Koñ dëgg la.
Dañoo xaw a tolloo doole.
Waaw.
Boo dee xool ordinateur moo gën a sàcc tuuti doole.
Waaw mooy ndaawali.
Waaye technicité ak rapidité mooy ba jeexal combat bi.
Waaw. Muy jeexal combat bi.
Noonu laa ko gisee mbay.
Parce que ñaar ñu xamante lañu.
Ñaar ñu miinante lañu.
Ñaar ñu miinante lañu.
Xam li ñuy def la mun bëre loolu.
Dëgg la.
Parce que fii yaakaar naa cuuri du fi ñëw.
Waaw.
Ngaaka du fi ñëw.
Mais jëlam écartement arbitre bi.
Waaw.
Bay di.
Aduna comme kuy waaj a buddi.
Arbitre bi xanaa day bëri ji.
Usain Bolt la may jox Usain Bolt. Man yaakaar naa Usain Bolt lay waaj a def de. Li naan Aba Mar prêt partir.
Waay.
Moom mi ngi bëgg a partir de.
Mu ngi bëgg parti.
Ey Aba maa ngi wax.
Billaay wallaay.
Eh Manuel loxo laa ilaaha illallaah.
Aaw.
Laa ma tas na.
La ilaha illallah.
Laa ilaaha illallaah.
La ilaha illallah.
Ca Manuel bala.
Waay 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 ordinateur waay.
Ordinateur. Ordinateur jàmm na ko arobase. Ordinateur jàmm na arobase.
Waay lii lan la?
Ordinateur jàmm na arobase.
Lii lan la baay be lii lan la?
Lii de musuma gis lii.
Laa ilaaha illallaah, c'est du jamais vu.
Musuma gis lu mel nii. Ah!
C'est du jamais vu.
Da koo manuel.
Laa ilaaha illallaah.
Ku ko mën a ku koy jéem bokkuñu.
Bokkuñu, da koo manuel.
Ku jël fiilam nii kii kan la?
Da koo manuel.
Am na kuy jël si fiilam ko kan la?
Am na kuy yoot de, xaw ma kan la ci gaay.
Am na kuy yodde. Demal demal. Ak sa fiil demal. 2S xaw ma la TV. Vas-y. Laay lay laa.
Da koo manuel de.
Lay saan. Li may wax ni lépp looy def na mokk.
Jël bi rëy na de.
Sax mi sax bu mokkul sonal borom. Ah ordinateur.
Ordinateur.
Saa ni mama ñunguri. Laay lay laa.
Kii ponkal la.
Ah.
Ponkal la.
Maa la wax loolu.
Cargo la de.
Karjolo. Ma nga ndeysaan xoolal fair play lay def.
Billaay cargo la.
Déggal grand Max nee na du hasard ñu tuddee ko ordinateur.
Ah.
Déedéet du hasard.
Moo tax ordinateur jàmm na arobase.
Ah.
Ordinateur ñam na arobase. Kon Sénégal daan na Gambie.
Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na ñoom ñaar. Nigéria ak Guinée Bissau. Papa.
Waaw Abu.
Nigéria ak Guinée Bissau la.
Ñaari xew ñaari pays xaw a dende.
Waaw.
Waaye sport rek a mën lii nag.
Sport mën lii mais bon.
Ñu koy defi dëkk boo xamante dëkk de la teranga la tuddee Sénégal. Te yaakaar naa ne fii
Mooy de 120 kilos yi la.
mooy de 120 kilos. Ah! Man Abu ñaata kilo lañ sax mbaag yow?
Man de matuma 60 kilos wax dëgg yàlla moom. Man fii suma bëre nañ may rey.
Man dinaa posé war xool ñaata kilo la.
Man fii suma bëre nañ may rey de.
Ah!
Ah teel ngay dégg.
Tey reporter waroon nañu tëggal combat rek ñu xool kan moo mën.
Ah buñ ko tëggoon nga xam maa mën a bëre.
Laay léeg laa.
Lamb ji ne toj ñaaw.
Diggante Guinée ak Niger arbitre attewaat na.
Niger attewaat na la ñoom ñaar.
Benn avertissement pour kan?
Waaw 19 heures parce que moom mooy dem 20 heures moins.
Waa Guinée. Waaw, il est 20 heures moins fii ci arène nationale.
Une minute. Waaw.
Ah.
Guinée Bissau.
Mais bu ñu xoolee 120 kilos daa mel ne ka nekk Niger ëpp de.
Ah xam naa de kollam bii de bëri na bëri na bëri na ay yëf de.
Ah. Bëri na cimetière de poulet bi.
Cimetière de poulet bi
Doy na waar.
am na kollu de.
Waaye lamb reenu ñambi la.
Guinée Bissau sama dëkk la.
Ah.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Man Bissau Guinée la ñu fa lañ dëkk.
Dëkk bu neex.
Ñu ngi dëkk Sinthiang Ousmane.
Waaw waaw eh.
Ñu nag ñoom Falaye Balde ak ay ñoom Ama Baldé ñoo bokk fa ñu dëkk.
Épreuve de force. Ndeysaan.
Ay ñoom Fodé Doussouba.
Tey fii ñuy waxee Alaaji Mbay mbokkam xaritam mooy ngénte.
Ah mooy liggéey wax nga dëgg.
Waaw waaw. Su ma paree léegi fa laa war a sàjj ji.
Foofu war naa faa mën a ñëw de.
Gisanteeg sama géer ah lii lan la ey.
Guinée Bissau,
Laa ilaaha illallaah waa Guinée Bissau yi ey.
Guinée Bissau ak Niger.
Attention waa Niger. Ndeysaan.
Am naa droit ñaanal sama waa dëkk nag ñu daan.
Defal lu la neex.
Parce que man Bissau Guinée la.
Abu defal lu la neex.
Ah
Man ne maa ngi Sénégal man. Beneen avertissement pour waa Guinée.
pour waa Guinée.
Laa ilaaha illallaah
Guinée Bissau ceinture bleue, Niger ceinture rouge.
ak Niger. Waaw, ceinture bleue. Ceinture rouge bëri ay giri giri ay cab langal.
Diggante Aka ak Awo la.
Ah ak awo.
Waaw.
Ci yi tur.
Tey YouTube sore wuñu.
Sorewuñ de. Eh laa sàccoon na ko de.
Sàccoon na ko moos.
Ndeysaan.
Xam nga sàccub yor yor.
Waaye yaa ngi dégg ndëj moomu si suuf la ñu séeréer di tëgg.
Man
Laa ilaaha illallaah. Sama yaram a ngi daw.
billahi
Cey làmb. Sénégalais namoon nañ lii.
nomoon nañ lii.
Afrique namoon nañ lii.
Mais ay suba journée Baba Diaw ba diggante Coin si double moteur.
Ah ah hey boobu làmb.
Waaw waaw. Suba stade,
Eh laa ilaaha illallaah fàqat na ko. Waa Niger fàqat na léegi Guinée bi waaye léegi demul.
suba arène nationale dina mel ne mbaxalu dëmm.
Suba dina mel ni pun bu mokk. Suba fii dina mel ni pun bu mokk. Dama ko mu mokk rek ëff ko mu naaw.
Suba fii Thiam waaw Thiam production.
Double Moteur rek Quench rek. Ah ba booba ba bis. Ey mbay sampre doon def nga ndam de. Ah ca dëgg-dëgg mbay.
Waaw
Foofu laa nuyu sama papa Garmi.
waaw ndeysaan.
Borom ah ca dëgg-dëgg mbay.
Da ko bëgg a génne.
Eh
Da ko bëgg a génne.
da ko bëgg daa mel ni xool luqi de.
Ah bu ko lu xemu xam.
Wala na koo koloj. Ah luqi la wala koloj.
Waru ko lu xele.
Laay arbitre sifflé waat na. Ci diggante Guinée bi ak ma Niger.
Guinée Bissau ak Niger.
Lamb ju neex. Te yaakaar naa lamb ji technicité rek a fi feeñ.
Waaw.
Arbitre temps bi jeex na. Premier round bi jeex na. Dañuy pause wala. Pause. Soufflé soufflé pause.
Dañ pause. Arbitre sifflé waat na.
Lamb ju neex. Bu ñu xoolee nag waa Niger ñoo mën a
Man des fois damay fàtte ne néew ma ligue avec frappe.
ah déedéet man loolu laa bëggoon wax sànq ba léegi.
Dama koy fàtte des fois.
Simple la.
Ligue simple la. Ci loo ne
Waaye des fois ma ju bëri. Waaye maa ngi nuyu sumay mbokk di sumay xarit.
di nuyu ñëpp papa.
Di nuyu képp kuy bëgg Papa Sall bii rek.
Papa man tamit damay nuyu Guinée rek.
Waaye ah man ma nuyu sénégalais yi rek.
Ama boo xoolee Guinée Bissau njaago yaa ngi fi ñoom la ñuy supporté.
Ah ah buntaakale yi du buloo.
Waaw waaw njaago bu tàkkaloo.
Foofu laa nuyoo ñoom Jojo ñoom Amoral ñoom Tuuti ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar.
Ñoom ñëpp a ngi fi. Waaw.
Waaye maa ngi nuyu René sama xarit ba.
Ndeysaan.
Sama waaye la suma xarit.
Am naa benn xarit njaago la waa Kayuteer la yandu.
Ndeysaan.
Yandu Kayuteer.
Waaw waaw.
Waa Bateer la ndeysaan.
Cey loolu.
Moom sa yandu war na mën a nekk mbër nag représenté Guinée Bissau.
Ah waaw waaw.
Waaw waaw. Yandu kay war représenté gi.
Waaye gudd rëy taxut a bëre de.
Ah damaa xamul nag jabar ji dina ko si bàyyi karo.
Gudd rëy taxut a bëre laa maa ngi lay wax.
Waaw avertissement yaa ngi daal.
Ah lamb ya tas na. Ki yaa battu.
Oh ay waay.
Ah victoire par avertissement.
Waaw waaw. Victoire par avertissement.
Niger gagné na Guinée.
Gagné na Guinée Bissau.
Ndeysaan.
Burkina bi la bii nag laa xamagul kan la.
Ah
Waaw.
Laajal Père Max.
Laal ma Père Max ban dëkk la. Burkina bi ak kan la. Burkina bi ak kan la. Ah Burkina ba Niger. Waaw Niger ak Burkina. Waaw Niger ak Burkina, Niger la ak Burkina.
ah Niger ba léegi ak Burkina Faso.
Waaw.
Ndeysaan sama benn moment danaan wax naan président Burkina Faso gaañoo.
Ndeysaan.
Mu ne ko Burkina Faso est décédé. Mu ne ko xam naa ni Faso moom doomu ndeyam la.
Waaw.
Ay maa ngi jaare Faso waaye xam naa ni doomu ndeyam la. Laay dama ne woon na ko waaye dañ
Burkina. Burkina ak Niger.
ah waa Niger dañoo mën a bëre nag.
Niger moo ñu won ginnaaw.
Waaw Burkina Faso lañ jàkkaar lool.
Burkina moo ñu won kanam, moo ñu jàkkaar lool.
Cey bii làmb jël na tànk ba.
Moo nduroog malien rek mbër mu yàgg ma.
Waaw mooy ndure waaw nan defete jeex na fii.
Defetu jeexu na.
Jeex na fii.
Malien anamu. Ah
Daa dellu ma daa gis lu ko jommal.
daa ñëw fii xam naa ne may ga dox mu dugg ci lamb ji.
Neexlewul.
Lamb gën a metti.
Daa ñëw neexlewul.
Mu ba ko fi dem Mali.
Eh
Gilal kalkalingal.
Niger daan na Burkina Faso waay.
Xaw ma da koo cabaxal, xaw ma da koo bu max, xaw ma lu mu ko def, mais jaaxaan na daal.
Loolu tequ mbir. Tequ mbir la. Tequ mbir la. Laay leela la.
Ah
Tequ mbir la ko def.
ah, mais jaaxaan na daal.
Tequ mbir la. Bul bet gàgg.
Maïssa Ndiaye, les prix pour la catégorie des 120 kilos. Sylvie Mortich, Nigeria. Kadri Abdou, Niger. Le Nigeria est déjà là. On demande à l'équipe du Niger de se rapprocher. Voilà l'équipe du Sénégal. Merci Eumeu Sène. Eumeu Sène, ñu tàcc ko. VIP yi ñuy tudd ci lamb ji yëpp, Eumeu Sène rek moo fi ñëw. Xam na ni réewu Sénégal bu xewlee ñëpp a war a ñëw. Merci Eumeu, vous êtes un grand patriote. Merci. Troisième place, Sylvie Ortiz, Merci. Boubacar Kenda Ghana, président de l'AFLAO, par à Sylvie Bortich, par l'expérimenté Sylvie Bortich, la médaille Massa Massa. La médaille de bronze à Sylvie Bortich du Nigeria. Voilà. Monsieur le Président de l'AFLAO, Boubacar Gana, pour la médaille de bronze à Sylvie Bortich du Nigeria.
La ilaha illallah. Maa ngi nii ndeysaan di wax ak ñoom. Dëgër dëgër saafonte.
Le chèque de 1000 dollars,
Ñëwal si kaw si kaw. Maa ngi lay bëggee
1000 dollars à Sylvie Bortich du Nigeria. Par
La ilaha illallah.
l'organisateur du tournoi, la cheville ouvrière de ce tournoi. Kadri Abdou, Niger, du Niger et du Nigeria sont demandés
Ñëw naa fi champion yëpp, mu waru sama teewaay tey parce que amuñu lu amul lu mën a ëpp suñu réew.
tey say rakk
des trophées.
Loolu la quoi.
Tey say rakk bëre tournoi CEDEAO jël final bi tey, ban yëg-yëg nga am te bis bi lan la lay fàttali?
Damay fàttali moment mooy compétir équipe nationale.
Équipe Sénégal, équipe Nigeria, équipe Niger, voilà.
Waaw, parce que ay jàmbaar lañ, ah waaw, ay jàmbaar dëgg lañ. Kon def lu ñëw motiver leen.
Niger, Nigeria.
Kon ñoo leen ci jiitu. Yàlla def ñu nekk ci ay champion d'Afrique, mënu def lu ñàkk lu teew.
Voilà, vous restez.
Boo amoon kàddu booy lancé askan wi, réew mi, yan kàddu lay doon?
Ñu yokk yar bi
Nigeria,
te wàññi yenn wax yi ñaaw yi amul solo.
Nigeria, Team Nigeria.
Kilifa dañ koy ormal. Dafa am lu Sénégal am, li ñu am réew yu bëri dañ ko ñàkk te ñu ngi koy bëgg a ñàkk. Nañ defaraat jikko yi, xoolaat kàddu yi.
Pour la remise
Loolu laa gis daal war nañ ko mën a changer ci réew baax.
du Sénégal. Ci ay élection.